Woo saag.
Defe naa ni bu élément bi paree rek mën nañ ci jàll vite fait.
Nabir, da ngay def yëpp tonton Garmi nii.
Waaw, mu gaaw ñu accéléré.
Aïcha Nabir.
Pour ñu seetaan ko vite fait, ñëwaat ci plateau.
Mbokk Sénégal yëpp, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di la delloo njukkal. Man la Saliou Diop depuis Paraná, Argentine. Bon, li ma bëggoon wax si train boobu rek mooy bon, xëy na soxla nañ ko, xëy na war na mën a nekk, mais am na lu ko gënoon a nekk urgent aussi quoi. Am na Sénégal bëri na problème yu métti yoo xamante ni pour man ñoo ko gën a nekk urgent, mais tamit bu fekkee mën nañ koo liggéey tamit ba pare jug si yeneen problème ya fa am aussi, c'est bon quoi, parce que àdduna moom lépp rek nànk-nànk la quoi. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom lañ war a yëkkati seen kër yi aussi, bu leen yëkkati tamit vraiment nañ leen jox foo xamante ni au moins moo leen gënal sax fi ñu nekkoon. Xëy na loolu du yomb, mais nañ leen jox loo xamante ni bon seen xel dana dal quoi, bu ñu leen yëkkati rek sànni leen si àll bi noonu quoi.
Waaw, man sama xalaat mooy su fekkente ni lu mel noonu dafa am ci réew, bon, waa réew ma ci boppam te dañoo war a xam ni loo nga xëy soxla ko, yow ñu ko soxla, yaakaar naa ni bu ñàkk dee am wala bu génne lu bari dee am ci sa poos, ci wàllu poos, ci yow la war a gën a jóge.
Mais man moom, je suis pour, je suis contre. Fi ma bokkee idée bi, pour bi en faveur mooy nguur moom bu soxlaa sa réew, bu soxlaa da nga war a ànd ak ñoom, mais ci condition, parce que dafa metti lool nag doomu aadama bi ñafe liggéey, takk soxna, am njaboot, yaa ngi dégg, jël xaalisam tabax ci kër gu macha Allah mucc ayib, dugal njabootam gépp, xaw a stable nag, yaa ngi dégg, xëy xëy nguur ñëw, nguur ñëw, bu nguur ñëwee ne la: "Ah sëñ bi, yow kat sa terrain bi dañ koo soxla te lii lay jox, dañ koo soxla te lii lay jox", négocier wul, nee nag par force da ngay jóg jox la délai. Loolu ànduma ci. Li ma ànd mooy nguur gi soxla terrain bi, ñëw ci yow, toog yow, ñu ne: "Ah yow kat sëñ Aymérou Djité."
Donc di loolu moo nekkoon xalaatu ñi nga xam ne ñoo ngi à l'extérieur ci nit yi ñuy jël déloger leen pour mun fa tabax leneen.
Dëgg la Bijou, te li ko gën a waral sax ci jamono yi mooy train express régional bi nga xamante ni umpale wu leen moo war a relier Dakar ak aéroport Blaise Diagne bu Diass. Donc loolu mi ngi war a jël service en 2018 incha Allah. Donc déjà train bi, lan moo tax ñu bëgg ko teg projet boobu mooy déjà pour wàññi embouteillage yi Sénégal, I mean Dakar, wàññi embouteillage yi, désengorger tamit Dakar, parce que Dakar dafa xaw a saturé. Du coup bu ñu amee loo xamante ne tey mën na gën a gaawal dem bi ak dikk bi, dina gën a yomb torop ci population bi. Ba pare activité économique bi tamit, loolu mën na bokk ci li nga xamante ne daf koy renforcer fi nga xamante ni mooy Dakar. Lépp mën na gën a dem, gën a élargir ba ci yeneen i bërëb. Donc meilleure connexion la tamit entre Dakar ak fin fond, pas fin fond pays bi, mais ci côté secteur Diamniadio, Thiès et autres. Donc dina gën a gaawal suñuy déplacement daal. Besoin d'infrastructure bi tamit soxla nañ ko fii ci Sénégal, te defe naa ni dëkk bu amul infrastructure mënuñu wax torop ci wàllum émergence ak waxu prospérité, d'après suñu président de la République, monsieur Macky Sall. Donc projet bi tamit jot na am beaucoup d'emplois, créé na beaucoup d'emplois, malgré que ñenn ñi ñu ngi ciy kaas, mais jot nañu wax ni que am na plus de 10 000 emplois yoo xam ne créé na ko. Donc am na ñoo xamante ne am nañ ci lu leen naqari, mais am na ñoo xamante ne tamit am nañ ci lu leen neex. Donc bu ñuy wax ci wàllu leen naqari, population bi nga xamante ne ñoom la ñuy jëlee ci fi ñu dëkk di leen déloger, ñoom ñoo ci ëpp lu leen naqari, parce que nee nañu dañ leen di jox li ñu leen di proposer, arrangé wuñu leen. Souvent da ngay ñëw fekk sa kër ñu croix ko comme quoi yow tu es la prochaine personne.
Wala ñu bind ci numéro bu rouge.
Waaw, wala ñu bind ci benn numéro. Donc ñenn ñi nee nañ souvent dañuy ñëw gis loolu, mais duñu xam fan la ñuy dem pour wax, peut-être xam procédure bi wala pour xam affaire bi nan lay waaj a demee. Dañuy ñëw rek gis loolu, un beau jour ñeneen ñëw wax leen que ne lii la, duñ leen expliquer, duñ leen wax dara. Am na ñoo xamante ne tam dañ leen di proposer 19 000 francs par mètre carré de fi ñu dëkk. Donc 19 000 francs boobu mën boo ko dajalee ci mètre carré bi nga dëkk, mën na nekk un peu moins de yow li nga investir ci sa kër.
Ci tabax kër bi.
Ci tabax kër bi. Déjà tabax dafa metti, te je pense que koo xamante ne tey dëkk na peut-être fenn lu yàgg, am fa njaboot, am fa Peut-être ay nawleem am fa lu nekk, nga xëy rek war ko def délocaliser, loolu dafa xaw a metti.
Ak ay souvenir am ak yëpp.
Voilà, ak ay souvenir am ak yëpp. Donc am na ñoo xamante ne fi ñu dëkk foofu moo leen gën a arrangé par rapport ak seen liggéey, par rapport ak seen i activité yi ñuy def chaque jour. Donc je pense que mbir la moo xamante ne tamit nguur moo soxla, te defe naa ni loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, wala loo xamante ni ñëpp dinañ ci kii, dinañ ci bénéficier wu. Je pense que waxtaan bu ñu ko defee, ku nekk mën nga si jariñu, ku nekk wax yow li nga bëgg, ñu xool nan lañ koy arranger, mais mu bañ a nekk loo xamante ni tey dañ naan voilà nii la et puis nii la, wala du nii du nii, mu bañ a nekk xëccoo quoi, mu bañ a voilà.
Dëgg la. Mu am ay victimes.
Donc je pense que buñ ci waxtaanee, ku nekk wax yow li nga xamante ne moo la arrangé ak loolu nga bëgg, ñu dina la mën a jëmale kanam. Te am na si ñoo xam ne Bijou, ak lu mu metti metti, ñoom bëgg nañu croix leen te croix wuñu leen. Parce que man j'en ai vu.
Waaw, loolu la de. Souvent da ngay gis ñoo xam ne dañuy naan: "Ay waay, yàlla na jaar sama kër waay."
Man jot naa si kenn koo xam ne dafa ne franchement ñoom ñu ngi toog chaque jour di xaar seen kër rek ñu xëy gis fa croix. Ñoom bëgguñu lu dul loolu, parce que déjà fi ñu dëkk.
Mais dañ fa bëgg a jóge, pourquoi loolu?
Parce que dañu bëgg a jógee côté boobu, parce que dañ fay am ay problème côté si social bi wala ci côté ndox yeeg ay yenn sécurité wala autre.
Mais Assainissement.
Donc voilà, assainissement. Donc ñu si bëri dañuy bëgg a bouger te duñu mën. Donc mbir la boo xamante ni ñi mu ñi mu ñi ñi ko ñi ko soxla ñi ko soxla ñooñu boolewuñu leen si.
Am na ñu mu arrangé, am na ñu mu arrangé wul en fait.
Souvent c'est comme ça, te ñi ko soxlawul ñoom ñooy xëy fekk ci seen kii loo xamante ne que mooy loolu.
Didi.
Mais defe naa ni mbir moo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci jariñu. Dañu war a waxtaan rek ba pare askan bi tamit jàppale si nguur bi.
Donc xam naa Didi, li ñuy wax mooy le malheur des uns fait le bonheur
Fait le
Fais le bonheur.
des autres, mais lii nii laaj na waxtaan, laaj na trouver compromis, parce que yëkkati la sa kër tam nekkul loo xamante ne dafay neex.
bonheur des autres, voilà. Nekkul lu yomb la.
Donc nañ ci waxtaan rek ba juboo, et puis ñu jéem a dajaloo ñoom ñi ñuy yëkkati seen kër, benn association wala dara comme ça, ñu xam ne kii la ñu war a waxtaanal pour jéem a xool solution.
Voilà, surtout loolu, je pense que population bu ñu mënee am, bu ñu leen mënee orienté par rapport ak bu ñu gisee genre bu ñu ñëwee ba yam ci loolu noonu, ñu mën a xam fan la ñuy dem wala kan la ñuy waxal, wala même bu ñu amee numéro, voilà.
Apix nañ dem Apix, Apix, Apix,
Mais
Am nañ
Voilà.
par contre, j'avais assisté à une rencontre entre ñoom waa TER bi ak ñu jël ay kilifa ci gox-goxaan yi nga xamante ne
nañ dem Apix. Chef de quartier yi.
ñoo les zones touchées.
voilà fa la war a jaar. Et ils avaient expliqué. Donc ñu toog ñoom ñëpp ñu waxtaan Pikine, Guédiawaye, ñi ngi ko defee woon ci gare bi foofu.
Pikine, Guédiawaye, Thiaroye.
Donc peut-être qu'il y a eu des gens yoo xamante ne ñoom kenn yëguñu, mais ñoom même waa APIX, y avait
Apix la bu demee ci Apix ñu jaaree Waaw, ñoom ñooy gérer
Kon daal en
tout le monde là-bas pour
affaire yi, donc ñoom bu ñu
résumé, ku ci
faire quoi.
fa demee.
gis ñu croix sa kër, demal ci sa chef de quartier bu fekkente ne waxtaan boobu yëgoo ko wala fekkee woo ko, en espérant que dinañ trouver solution pour que ñëpp bañ génn ci, mu am bañ a am benn victime boo xamante ne.
Voilà. Mais
Waaye tamit dóor daf ci am aussi, ñu wax ci am na ci ñoo xam ne bu ñu yëgee ne train bi day jaar seen kanamu kër, dañu dem yokk ay bat pièces ci biir kër gi.
mettre si côté
Waa xam tam foo dem, il faut un tout pour faire un monde ex.
Ah oui, c'est-à-dire que tu te retrouves avec 10 pièces alors qu'à la base c'était juste deux pièces quoi. Donc bu yëgee ne gars yi ngi yegg si, gars yi dem la exactement.
Loolu c'est compliqué.
Donc il y a eu tout ce problème, il faut le dire quand même.
Il faut un tout pour faire un monde.
Bàyyi ma bàyyi ñu pare.
Genre nit yooyu
Et comme elle a dit, il y aura toujours.
Ouais.
munuñu ci dara, il faut que ñuy exister ci biir monde bi. Mais li ñuy wax rek, nañ trouver terrain d'entente ba ku ci nekk mën ci
mais.
L'intérêt général qui.
gis sa bopp.